Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte jël kàddu fii nag tey ci ndaje mu am solo mi ñu jaglele ko suñu ndaw ñi di équipe nationale. Ñoom ñëpp ñu nekk nag ay ambassadeur tey di dem ci ndaje moo xamante ne àdduna bi ñoo ko seq ca Brésil. Ndaw ñi nag jaar ak ñun foo xamante ne suñu xel war naa dal ci ñoom, parce que dañoo jëm ci benn rencontre bu ñu njëkk a def ci Afrique, ci ndaje jongante ci wàllu football, ci ñi seen dégg-dégg neexul wala ñi seen wax ak seen dégg neexul. Ñu dem fa, Yàlla def ñu jël ndam, gagné Coupe d'Afrique ba. Bi ñu dellusee, président Macky Sall, ñëpp xam nag taxawaayam, bëgg a yemale ñëpp, mu woo leen, dalal leen ci Palais de la République, neexal leen, feeteek ñoom ba pare nag ñaax leen ñu gën a góorgóorlu. Ca loola sax la profité woon lancer un appel à l'équipe nationale senior, ne leen ñii jël nañ Coupe d'Afrique bi, jàpp nañ ni ñii li ñu def yéen di ngeen ko def. Yàlla dogal loolu am. Ñu dajeek ñoom nag tey, comme ni ma ko waxee, ñuy dem ci Brésil di représenter ji Afrique, représenter ji Sénégal. Ñu leen di ñaax ne leen ñu gën a góorgóorlu, taxawaay bi ñu amoon ci Afrique nañ am bu ko ëpp ci àdduna bi, ba bu ñu fa yeggee mën faa jële ndam. Loolu nag amuñ ci benn xalaat, parce que ki jiite fédération bi muy Santi Agne, l'honorable député, nekk suñu mag, nekk suñu xarit, ñëpp xam nañu engagement am ak taxawaayam. Waaye ñi nga xamante ñoo leen di encadré, muy entraîneur bi, muy le doyen Tassirou ak ñi mu àndal yépp, defe naa ne xale yu ñu encadré yóbbu leen, li ñuy xaar ci ñoom ci taxawaay dana am ci xeex, waaye dina am it ci yar ak teggin. Moo tax tey ñu daje ak comité olympique, ñoom Ibrahima Wade nga xam ne mooy coordonné Jeux olympiques 2026, ànd ci ak Seydina le secrétaire général, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk kilifa yi fii ci ministère des Sports. Ñuy jël raaya réew mi nag di leen ko jox pour ñu xam ne li réew mi yëpp bëgg dañ koy jaaral ci drapeau bi, jox leen ko, ñu war ko honorer, war ko saytu, waaye war a xeex pour Sénégal am ndam. Ñu leen koy jox ci turu président Macky Sall, président de la République. Jërëjëf.